نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Sama diw yi nga bëgg ma ubbee, duma ko ubbee. Lii dafa international, ñëpp xam nañ ko. Tey jaayuma diw, déggoo ma de.
Sama yaay nuyoo na, nuyoo baa ngi noonu, yaay nuyool.
Wonewuma diw.
Yëkkati micro bi.
Jaayuma diw. Tey internet bi, interview bi génnewuma ci diw.
Dëgg la.
Ku ne xam na Mama Taalibe Cheikh na ak diw yi, fesse, hanche, partie intime. Ku ne xam na ma ak garabu jabet bi, garabu ndoxu siti bi, impuissance bi. Ku ne xam na ma ak karité bi, ku ne xam na ma ak saabu yi.
Seet bi.
Ku ne xam na ni Mama Taalibe Cheikh na bu toogee seeta ko fi tax a toog. Man lu ma am seeta ma ko may. Aca bisimilah, ñu nuyoo.
Macha Allah, nuyoo nga jàll.
Aywa, auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku ci nekk ma fekk ko fa mu toog, ni ko jàpp loxo, ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu sama yaay Faal, yal na Yàlla yokk fanam, di ñaanal sam papa fa mu tëdd, yàlla na ko dàqal fi mu jóge, di nuyu képp ku bokk ci ahlu baytu rasul, ñi tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi nekk ci kaso yi, yàlla na leen Yàlla génne. Mais Ouzin, tey dafa am fu may dem. Damay yeesal sama njébbal. Di nuyoo, di ziar. Ouzin, gis nga ni ma bellee?
Yaa ngi belli nii leer.
Takkuma lam, takkuma jaaro.
Macha Allah.
Takkuma dara te damaa belli. Xam nga lu ma tax a belli?
Lu la tax a belli?
Dama demoon naani ci leeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Vendredi, samedi, dimanche yëpp maa ngi nekk ak mintu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi ak wullu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yi.
Macha Allah.
Di dereetu Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Ñu nandal ma ci seen leer. Boo gisee tey sama yaram dafa tàng. Ni ma taalibe Cheikh na man leen na am, ñu ni ma lépp lu la sa xel may rek na la ko sa fit def loo.
Macha Allah.
May nuyu de passage sama sërif mi nga xamante ni baayam bu tedd ba wàllu yu ba moo ma booleeg moom. Muy Cheikh naa Cheikh Aya, muy ummil vadli mintu Cheikh naa Cheikh Abdou Aziz. Ma koy nuyu di ko ziar, ay dara shérif may mël fa bu yànj bii ma sol, moom moo ma ko jox. Lan moo gën a neex nga am say shérif ñu tibb ci seenug leer di la jox, di la solal ci jaayir, di la sol ci baatin.
Macha Allah. Ci baatin.
Kon xam nga loolu, man fi ma jàpp dafa wóor. Man ci Seydina Mohamed laa jàpp. Moo tax na ma wax la leen. Kuy concurrence ak man da ngay sonn.
Ah, lu tax yaay?
Man ki ñëpp yaakaar mooy sama cëslaay, ma sës ci moom rëkk dóor ko sama mbagg.
Waaw.
Muy Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax njabootam laa àndal. Ku concurrence ak man da ngay sonn. Ku ma tëg bët da ngay sonn.
Macha Allah.
Ku wujjeeg man da ngay sonn. Ndax xam nga lu tax? Man maay wure mbente guy gu yëgul tàngaay.
Gu yëgul tàngaay.
Waaw. Ku wax ci internet ba defe ni taalibe Cheikh seetaan na la, nax nga sa bopp.
Amoo jot bi.
Aw ma jot bi, du ma suivre kenn. Waaye man nag ñëpp a may suivre.
Ah, daa xew na.
Xam nga lu tax loolu? Man maay mintu Cheikh naa Cheikh Iya. Moo waral loolu.
Macha Allah.
Ndax dégg nga ma?
Macha Allah.
Ñëpp a may suivre, ñëpp a jël samay wax di ko wax.
Macha Allah.
Maa xew ci jamono.
Te kenn musulaa yóbbu vaar.
Te jamais.
12 ans.
Te du ma changer lenn.
Waaw.
Je suis naturel comme ça.
Changé woo ay
Ciment laa, benn yoon laay tooy. Su ma xasee ba wax, wax naa. Xoolal, man maay bir ma ba ca benn baat ba, su ma waxee ren déwén laay waxaat.
Macha Allah.
Te lépp lu ma wax na ci nit ñi teg seen baat, bu amul ñu pendre ma.
Te doo yaa fi waxoon ni teer yi doo ci teer bi doo ci dugg.
Merci beaucoup, nan dem vaar.
Ah, parce que dañuy indi loolu dañuy dem xool ko ñëw. Dañ leen di bàyyi xool ko ñëw, yaa noonu doo dugg teer bi.
Te kaay ma wax la xam nga soo waxee ñu naan dafa rëy wax, sénégalais la. Dafa war a ñaan ci réew mi jàmm. Nañu ñaan ci suñu réew mi jàmm. Ñun suñu waxul dañuy tooñ. Ñun li ñu gis la ñu war a wax.
Dëgg la.
Ndax yaa ngi may dégg? Ngir ñu ko mën. Ñi ko mën. Ñi ko Yàlla mën loo. Nga xam dañuy génn seen dooley poos. Te duñ ko yëg. Ñu def lu koy fanq, waaye li wax juree ju ma fi wax nag, wax naa lu koy fanq.
Génnee sarax.
Te duma ko changé.
Macha Allah, waaw, parce que yaa ne woon doo dugg ci teer bi.
Waaw.
Ba nga ko waxee teguñu si 2 fan, 3 fan. Daanaka sa ñetteelu fan ba la ñu gis teer bi am ko mu Waaw.
Te kaay ma wax la. Média bee sonn waaye accident yi jeexul.
Eh, yaa ngi ne.
Man dama part personnel, jeudi bi ma jógee ci samay xàmb, damaa ñëw ba romb tëpplu bi may ñibbisi. Diggante si Buxutaan ak topp jam ñaajo, accident bu metti, huit morts sur le coup. Ñu dugg ci biir ñax yi, sapeur yi dugg ci biir ñax yi, xamal lu ñu fa doon gis, cadavre ku ñu fa rey ba sànni ko fa. Kon xam nga accident yi jeexagul.
Accident yi jeexagul.
Ndax yaa ngi may dégg? Ak leneen ak leneen.
Waaw, actualité bi.
Ndax yaa ngi may dégg?
Waaw.
Gis nga, man damaa nekk nit ki nga xamante ni njabootu Seydina Mohamed laa yaakaar. Moo tax képp ku concurrence ak man da ngay sonn. Ndaxte Olof Njaay dafa ne suur ker du ko teree feeñ. Te gis nga ko am ñaanu yaay, am ngërëmal baay, booyee koog ñaanam. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, loo ca teg da ngay dem. Moo tax man képp ku am ñaan, su ma lay ñaanal damay sawar. Ndax damay xam ni bëri ko ci mbalkaan nga laal dem laalul dem. Dañuy teg foofu point. Damay nuyu samay shérif, pareegu ma. Maa ngi nuyu shérif Alwalin Mané Ndiaye.
Macha Allah.
Wulu Cheikh Mohamed Vadel. Kooku nga xamante ni Cheikh Mohamed Vadel lay baayam, Cheikh Mohamed Vadel lay maamam. Nuyu naa ko, ziar ko.
Naan ko Aydara Chérif, say ñaan ci péage bi la ma dogale. Ni ma maa ngi nii. Yow la ma Chérif dénkoon.
Macha Allah.
Déggoo ma de.
Macha Allah.
Bi ci topp mooy may nuyu Cheikh Anday Marème Fofana. Moom mi nga xamante ni Fofana dara naawul. Dafa judd ci ëttu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, yor pusoom di ñaw ci ëttu Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Daraam du ko fekkee. Ma lay ñaanal Fofana, yàlla na nga dund ba ñu ànd ziyaare ji Seydina Muhammad, te léegi mu am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yaa ngi may dégg. Di nuyu nag mintu Cheikh na Cheikh Iya yëpp. Mintu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz yëpp. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu wulu Cheikh na Cheikh Iya yi ak wulu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz yi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama shérif Khadija Aïdara. Di nuyu yaayam Ajiba ak nijaayam Cheikh Saad Bouh Booli Ba. Képp ku ma bokkandooloon dal kër Cheikh na Cheikh Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu di la ziar. Naan la yàlla nañu Yàlla may ñu teewe ko déwén. Di la woon ne tey damaa tàng, tey sama deret dafa baax.
Tey sa yaram dafa tàng.
Waaw, ndax damaa gis sama shérif ñu bokk ma sol ma leer, dolli ci leer gi ma amoon.
Baax nga toog.
Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abou. Billaahi wallaahi.
Yëngu.
Aha, tey réew mi yëngu. Di la woon ni man li tax ma am fit, li tax ñu ne damaa mën a wax, damaa mën a wax, waaye man wax ju am sens laay wax. Man lépp lu ma wax rek, taalibe Cheikh na, est-ce que xam nga li muy am vie ci internet bi? Yéen Sans Limites wax leen ko.
Waaw, dëgg la. Léeg-léeg ñu wooñu ñu damaa bëgg cameraman ba ñëwoon.
Bu ngeen ma dugalee, xool leen ñaata temps lay am samay vie.
Léeg-léeg ñu wooñu ñu ñëw.
Man bañ nañ ko ba képp koo xamante ni da ngay interview wala ngay li samay caméraman ak samay journaliste ngay taamu.
Dëgg la.
Maa mel noonu.
Macha Allah.
Man site internet may site internet ñoo may wër. Amal 100 vues. Nga def interview taalibe Cheikh na dugal ko, barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, sa 100 bon bu day nekk 100 000. Man maa mel noonu.
Dëgg la.
Moo tax nag ku jéem a concurrence ak man da ngay sonn. Fa Yàlla di defaree jaamam, yàq yàq fekkewu ko. Ndax yaa ngi may dégg te Olof Njaay dafa ni garab ga nar a doon giw guy, lawbe du ko gis ba koy yat. Te dama la bëgg a tegal ni la man maay sëtu Amet ak Souleymane Xadjatu Mundaara ak Aysatu Mundaara. Man maay sëtu Mbaafaan. Man la sama maam moom laylatul jaab juula. Man la sama maam daan samp xare ni tey ma xab deretu góor wala góor xab sama deret. Man la sama maam daan samp xeej di wax lay xew déwén.
Oh.
Ku ko dindi mu dagg sa bopp.
Li mooy xam sa xam fi nga bokk.
Xam sa bopp dafa neex. Barke maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Waaye nag borom yaay ju baax ku ko yéen a fande dina reer.
Ba desal may la.
Tuuri ñami mbaam.
Man duma tuuri ñami mbaam ndax maa yaay daara yi. Sawr laa.
Ala taawul ma fëgg ko.
Man duma tuuri ñamu mbaam ndax man maa yaay daara yi.
Dëgg la.
Man duma tuuri ñamu mbaam ndax man maa yam yaayu orphelinat yi.
Ndeysaan.
Déggoo ma de.
Yaayu naar séeréer bi.
Man maa yaayu néew bi doole, maa yaayu naar beeg séeréer bi, loolu kum naqari da ngay taal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bu xees beeg bu ñuul bi mi ngi noonu bàkk baa ngi noonu.
Ay, Bismillah.
Tey nag suñu yaay ji nag yaramam dafa tàng, waaye nag yaramam faw mu tàng.
Waaw, fa ma rootee moo tax sama yaram tàng, ndax bu ma gisee sama shérif bu ma ñëwee waaw, sama yaram day tàng, sama yaram day tàng.
Ndax fa mu jógee la. Njabootu Seydina Mohamed ndeysaan, ziar leen, Daal jox ko
Ma di la xamal ni la man ba ma seetaanee, ndeysaan, maa ngi koy nuyu de passage, suñu jabaru njiitum réew, soxna si njiitum réew muy Marème Faye Sall.
Marème Faye Sall.
Mu ni man du ma seetaan commentaire, du ma seetaan interview, loolu moom ma may fit. Ma jël loolu la kooku ni ba ma la Amina Poté ni woon, ba ma jaaxle ba jaaxle, damaa dem ba kër Youssou Ndour ñaan ko ci patam bi kilo, mu may ma ci kilo, ma toog def pat. Man noonu laa, man du ma seetaan interview, du ma seetaan commentaire. Man lépp lu ma gis ci doomu aadama dañ ko dagg yónnee ma ko. Te bu ma ko am na certains visages yoo xam ni su ma nee nii ñuy ñoom damay zapp.
Certains visages.
Waaw, ay certains visages yoo xam dama leen di citer, mi ngi fii. Bu ma nee nii gis ñu ñoom dama leen di pousse parce que duñu wax jàmm, gémmiñu safara lañu yore.
Ay waay.
Waaw, bisimilah, aywa ñu dem.
Mi ngi noonu. Yaa ba comme ni nga ko waxee sànq sax, yaa na daanaka nag mbir produit yi nga xamante ni moom ngay jaay réew mi xam nañ ko. Buñ ci waxaatee dañuy répété, waaye répétition sax du dara du leeral ak ñi xamuloon wala xam. Waaye nag bu ñu jugee ci wàllu actualité, gis nañ Ousmane Sonko am na loo doon junj ci ay mbiram ni ba wax sax ni weer yi ñu di ñëw réew mi dina tàng, rawatina weeru mars bi, te ñu ngi jub ci weeru mars bi. Te Ousmane Sonko nag saa su ne mi ngi def ay doxantu. Gis ngeen Mbàkke la fa am ba mu duggee jumaa ja génn mu jur coow. Heureusement ci sax moom ak ñu ko bëgg, xale yi jërëjëf Sëñ Touba lañ doon wax. Loolu noo ko gisee, geste boobu ak ambiance bu doy waar boobu mu créé Touba?
Xam nga Bachir.
Ouzin.
Ouzin, dama lay wax loo xam ni du deñ man samay wax. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi Diallo muus la, boo ko sullee gis fa la la neex wala nga gis fa la la naqari. Dafa fekk ni nag juste que ñun duñu Yàlla, duñu yonent bi, nit rek lañ. Dañu yore ruuxu, deret di daw ci ñun ak ndox. Dañu war di kaf, di war di ree, di war di aussi évacuer li nekk ci ñun. Mais terewul aussi baatin Yàllaa ko yor. Comme li may wax à chaque fois, ma ne ku bëgg nit ku tilim, bëgg nit ku salte, bëgg nit ku xeeñ lu bon, teg ay béjjéewam di beewal ay guróom ak di wax wax juréy, di yëngu, di fëgg dënn naan zëkkin man la, bul ñëw.
Fii boo ñëwee, man damay naturel. Fo ak yow, ree ak yow, dalal la, xam sa soxla. Ñaan Yàlla mu fajal ma ko. Yaa ngi dégg, noonu laay gisee liy ñëw ci réew mi, ma koy wax. Gis nga caravane Ousmane Sonko yi, du jur jàmm de.
Ah bon?
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Dina garaaw torop. Ay dee dina ci bëri torop. Te déjà tegal sa baaraam. Yaa ngi dégg. Yàq gi commencé naa am. Débordement bi commencé naa am. Ousmane Sonko day politique. Kenn contre ko. Mais ñi nekk ci ginnaawam ñoo war a ànd ak dal. Comme na ma ko daan waxee laa koy wax, ñu xam ne nguur Yàllaa ko yore. Ku mu ko jox da ngay jël. Te Macky Sall, président de la République mi nekk ci nguur gi, moom xam na ne nguur du continuer. Da ngay wàcc, sa moroom ñëw. Kon nañ ko def dignement, avec respect, poliment. Lu ñu Yàlla may ñu jël. Xam nga, man su ma waxee ci Ousmane Sonko, dañuy defee ni man dama ko contre, mais man dama apolitique. Wax naa leen ko, man duma politique, parce que waruma. Man képp ku may faral fii laa koy denc. Ba jour ba jot ma dugg ci urne ba wooteel ko. Mais quand même porteur de voix la. Te porteur de voix dafa war di wax ci aqulaahi taala, bañ a wax ci nafsu bakkanam, bañ a wax ci pour ni dafa am ay fans yoo xam dañu faral Sonko, wala dafa am ay fans yoo xam dañu faral Macky. Day wax aqulaahi taala, ndax ku dee kenn du la fekk sa biir bàmmeel, dañ lay ber. Man daa bu doon sama sago, ñu ànd ak dal, ànd ak discipline, supporter seen leader, mu def ay visitam, pare ñu dellu seen kër, toog xaal vote bi. Loolu daal la am ci.
Mais ci côté baatin, Ousmane Sonko, mbooloo bi am na ñu naan day wàññeeku, ñu naan day yokk. Ci wàllu baatin, lan nga gis? Mbooloo bi day yokk wala?
Ousmane Sonko, bu góorgóorloo tuuti dina am dara. Ndax yaa ngi may dégg? Bu góorgóorloo tuuti dina am dara. Parce que gis nga nguur, comme ni ma wax, Yàlla moo ko yor. Te am na ñoo xam ne da nga leen di naan surtout rek xam li ñu nar a doon. Da nga leen naan surtout rek xam ne ñii am na lu leen Yàlla may. Noonu la demee. Comme li ma fi waxoon rek, li waxkat bi waxoon. La ma toogoon ci télévision bu mag boobu, ni Barthélémy Dias mooy jël mairie Dakar.
Maire Dakar.
6 mois avant élection yi. Su ngeen woddee, bu ngeen paree ma jox leen numéro, mu envoyé leen article bi, ngeen kolaas ko. Yaa ngi may dégg? Wala man ma yónnee leen ko. Noonu la nguur mer. Gis nga nguur soo ko naree jël juróom-ñaar avant, ku am baati muy signalé ci sa jë.
Macha Allah.
Moo tax nee naa la liy joxe nguur lii la. Parce que nguur boo koy jox nit da ngay fekk mu am ko ba pare ah. Dafa am rek yow loo koy mottalil. Ndax yaa ngi may dégg? Comme li may wax à chaque fois ñi may ñaanal, ni leen sëriñ du sos. Xam nga man ñaankat laa. Bu doon sama sago, bu ma toogee damay wax rek lu ma intéressé, lu nit ñi di ñëwee ci man. Waaye def ma ko, damay wax dëgg. Sëriñ du sos. Sëriñ day mottali. Wala mu fekk mu kale, mu kàllarti ko.
Mu kàllarti ko.
Waaw. Tey lu nar a ñëw ci yow, mu leer ni ngëneel la, cat baare ko, wala def def baare ko, wala ngelaw baare ko, wala rab baare ko, ñëwal ci sëriñ ba nga yaakaar, mu ñaanal la, defal la ay sarax. Sarax rek mën nañu ko defal bala mu lay ñaanal sa situation décantée.
Macha Allah.
Ouzin, man boo gisee ma am fit, man dañ maa déey. Te nee nañ ku nu déey nga ñeme.
Waaw.
Te ka ma déey, ñu bëri bëgg nañ mu déey leen. Moo tax ma ñeme.
Macha Allah.
Ndax yaa ngi may dégg? Sant naa Yàlla, am naa ay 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 ay.
Dëgg la.
Namu ma dara. Xam nga lu ma namm? Gudd fan.
Junj dana borom xel.
Gudd fan, junj doy na borom xel. Xam nga lu ma nan? Gudd fan, wér.
Gudd fan, wér gu yaram.
Gudd fan, wér gi yaram. Fekkee Yàlla bàyyi ma ak sama xel mu sell ba ma mën cee dimbali jaam ñi.
Macha Allah.
Ba moo tax dama naan, man fi ma toog nii, soo waxee dañ naan Talibé Cheikh dafa naqar, dafa bëri tiitar. Naqaruma dara, bëri ma tiitar. Képp koo xam ne danga maa yaakaar, soo ñëwee di nga xam ne fekk nga fi ku jara yaakaar. Soo ñëwee di nga xam ne fekk nga fi xale bu yaayam gërëm, ñaanal ko, papaam ñaanal ko, mu teg ci tarbiyu sëriñam mu ñaanal ko.
Macha Allah.
Loolu lañ am ci àddina. Loolu lañ am ci àddina. Ak aussi tamit borom xol bu rafet boo xamante ni yéenewul kenn lu bon. Su ma neexoon dootuma toogati ci écran télé naan damay seet, damay faj, damay jaay ay garab, damay lii, damay lii, ndax Yàlla suturaal na ma. Waaye dañ ni promo bu dul bu promo du doy.
Du doy.
Bu promo doon doy, am na ñoo xamante ni 1940 et quelque ba tey ñu ngi promo te bàyyi wuñu.
Te bàyyi wuñu.
Macha Allah, yal na Yàlla gën a guddal seen
Macha Allah, macha Allah. Bu ñu duggee ci wàllu sport, wàllu tàggat yaram bi, xam naa nag dinañ cof ci wàllu Bombardier bala ñu ñëw ci wàllu Modou Lo ak Boy Niang. Bombardier dañu gis mu blessé, ñi nit ñi daal dafa nekk ci fin carrière. Am ñu sax ñu commencé wax naan dafa war a bàyyi làmb parce que li ko des ci làmb du ci am lu ko neex ak yooyu. Donte blessure bi c'est médical, yaakaar nañ ni médical la parce que loxo bu simmeeku la ak yooyu. Noo gisee mbir moomu?
Ñoom ñi naan Bombardier na bàyyi làmb, ñoom ñooy Yàlla.
Su jaaxal kay.
Moom si jaaxal.
Bombardier lu wokkul dërëm wokku ko. Ndogo ko dal ci combat bi rek.
Du wàllu mystique daal.
Su faral dee am, Tapha Tine laay faral. Bu doon damay far, Tapha Tine laay faral. Junj doy na borom xel nu ma sant. Tin.
Tin.
Du ma leen wax Tapha Tine sama lan la.
Tin.
Ndax kon bu ëllëgee bu amee ko ma ko jàppale.
Yéen tin bee leen boole Avant tout tin bee leen boole.
Bu faral doo am, Tapha Tine laay faral, waaye maa ci faralul kenn, ndax Tapha Tine bu amee cachet du ma may. Ndax yaa ngi may dégg? Bombardier bu amee cachet du ma may. Ndax yaa ngi may dégg? Waaye faraluma ci kenn, waaye Bombardier mi, xam nga lu mu la ko bëgg a yëgal, na dem faju ji te continuer carrière am.
Macha Allah.
Ku ni du amaat dara, kooku suba laa koy tontu.
Dëgg la.
Na amaat combat ñu xool.
Ñu xool. Yàlla bu la seet sax.
Kooku suba laa koy tontu. Ku ni Bombardier du amaat dara si làmb ji, suba laa koy tontu. Moom dafa xam Bombardier ñaata fan la nar a dund ak ñaata at ak ñaata weer. Ba mu sañ a toog ni Bombardier du amaat dara ci làmb. Na Bombardier dem faju, taxawaat samp ci làmb ji ñu xool.
Modou Lo Boy Niang démb def nañ signature contrat. Modou Lo démb teg na xam na waa teg ay Alxuraan ba oustaz bi sax mu ngi gën a fës. Modou Lo daal oustaz la gën a saf mbër, ñenn ñi gis loolu. Combat bi di ñëw, combat bii di ñëw mag Boy Niang, gars yi dafa bëri mystique. Combat bu doy waar. Xam nga nag làmb jële passé diggante Boy Niang ak Balla Gaye, ma sëriñ yu bari la ñu waxoon ak yow la ñuy wax da nga wuute. Ñoom ñu bëri dañu wax ay lamb ji ay bakkan dina ci rot ak mystique bi dafa bëri ak lamb ji du egg, ak yow nga ne lamb ji dina egg si jàmm, ba Yàlla def lamb ji egg si jàmm, te sax daan ba lépp a jàmm la daal mook Modou Lo.
Diggante Modou Lo ak Boy Niang. Olof Njaay dafa ni ragal féete day xañe wërsëg. Modou Lo am na ay fansam yoo xam ne dañ bokk ci staffam, samay nit lañu. Mais Boy Niang damaa bokk ak moom.
Ah.
Xam nga lu ma bokk ak moom?
Ay taaliba Cheikh na Saad bu nga nag.
Déedéet, Boy Niang ñoo bokk benn wasila.
Waaw.
Cheikh na Cheikh Iya.
Ndeysaan.
Wala Cheikh Talibou Ya. Mooy sëriñu Boy Niang, mooy sama sëriñ. Bu Nimzaat jotee, maa ngi moomay bokk benn ëtt. Muy togg di ma jox, may togg di ko jox. Ñuy tàllal suñu loxoy sang bu tedd boobu, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ma wëlbati ko, Boy Niang dewoon sëtu Cheikh Yérim Dumbaan. Te Cheikh Yérim Dumbaan, ku ne xam na ni Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko defoon xutbu rabbaani. Tamit sama lépp Cheikh na Cheikh Saad Bouh la. Ndax yaa ngi may dégg?
Macha Allah.
Kon combat Boy Niang ak Modou Lo, duma ci mën a commentaire. Ndax lu tax duma ci mën a commentaire? Sama kër rakk la ak sama kër càmmiñ. Kon duma ci mën a commentaire. May ñaan ndam nag moom, lu ko waay jëndee jar na ko. Yàlla mi maye ndam, képp ku ndam gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla may. Waaye itam sañ naa ñaan Yàlla ci jëmmi Cheikh na Cheikh Sadou Abi, Yàlla na Boy Niang jël ndam li, lu ma mësul wax.
Ah, loolu yaay dunduroo far.
Déedéet, faruma. Faruma de.
Da ngaa ñaan daal.
Fayuma, faruma, damaa ñaan. Te bu ma toogee fii wax combat Boy Niang Modou Lo te ñaanalu ma Boy Niang, damaa naafeq. Te Yàlla dëgg la bëgg, ku dee ñu ber la. Kullu xàq walaw kaana murram. Yàlla dëgg la bëgg. Ndax yaa may dégg? Damay ñaanal Boy Niang. Bu dee mooy li gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla may ndam li.
Macha Allah.
Loolu laay ñaan.
Macha Allah.
Waaw.
Keroog am na lu ñu ci junoo, xam naa ne li ñu jotee si waxtaan bariwul, mooy procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Dañu ko renvoyé woon ba le 27.
Le 16.
Ba le 16.
Le 16.
Ba le 16, ba le 16.
Ba le 16.
Le 16 daanaka ay ñaari fan ñett si des. Noo gisee procès boobu?
Xanaa Ousmane Sonko dem wuyu ji rek. Lu ko Yàlla may mu jël. Te itam nañu moytu.
Gisoo ci ay daan ak yooyu daal?
Nee naa la keroog fi man noppi gar mi laa yor. Xale bu ma woo saaga ma dootoo ko defati. Moo tax dootuma prononcé ci yooyu. Ndax yaa ngi may dégg? Ousmane Sonko na dem wuyu ji. Lu ko Yàlla jox mu jël. Fi Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ndax yaa ngi may dégg? Ah. Waa kay, yaa ñu dem.
Macha Allah. Numéro téléphone yaa ngi noonu, woo leen ko ci, mi ngi ci suuf barre écran bi. Boo leen ko woowee rek ci numéro yëpp, boo leen ko jot moom personnellement, mën ngeen jot ay assistantam, dinañ leen décrocher, dalal leen lépp li nga xamante ni soxla ngeen ko ci wàllu wér-gu-yaram, AVC, wàllu nopp. Nopp bi nag moom, nooba moom daanaka amul ci réew mi, ndax noppkat yi wala ñi mu booñ dañuy mën nopp dafa bari, waaye moom nopp depuis 12 ans mi ngi nopp, macha Allah. Fépp foo mënti nekk ci àddina bi, boo ko woowee dalay kii. Lan ngay dolli ci waxtaan
Li ma ciy dolli mooy sama liggéey. Dama gën a améliorer sama liggéey te damaa root samay xàmb, damaa samp samay xàmb fii ci kër.
Beesalaat ko. Ah, xam yaa ngi fi.
Musuma ko def. Ba may taalibe Cheikh nag tey, samay xàmb ci àll bi rek lañu nekk. Chaque jeudi ma dem, chaque lundi ma dem. Waaye nee naa la damaa jóge ci samay shérif, sama fit yokku. Damaa jóge ci samay shérif, sama fit yokku.
Macha Allah.
Ma xëy fajar tey ci altine ji root samay xàmb. Barke maam Cheikh ne Cheikh Sadou Abi. Fajar laa xëy fii ci Almadi 2. Résidence Talibé Cheikh na. Ma samp fi samay xàmb.
Titre foncier.
Képp ku liggéey jàpp 20 ans ci ginnaaw ngay faj wérul, ñëwal ma sang la ci sama ñetti ndaay. Bu ma la ci sambee sangee 7 fan. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi nga wér. Képp ku tëwoo am doom, ñëwal. Soo nekkee Europe munoo ñëw, dama lay xoolal, wax la sa sarax lan la, tànk ci ndox mi, yónnee la ko. Boole koog li may liggéeyal cocc ngay def, dama ko garanti. Taalibe Cheikh na dafa def lu mës a def.
Waaw, teg xam.
Toog garanti nit. Mësuma koo def ndax Yàlla moo sañ loolu, waaye dama ni dañ maa deey. Te ku ñu deey da ngay ñeme.
Gën ngeen mindeef ay sëtama la dee.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou bi, dañ maa deey te ku ñu deey da ngay ñeme. Taalibe Cheikh na nee na samp na ay xàmbam fii ci Almadi 2 Kër Massar. Képp ku ko soxla, ñëwal mu sang la ci ñetti ndaam yi. Bayre, muslaay ak wér gi yaram ak kaaraange. Ci kattanu Yàlla, boo amul doom ñëwal. Soo bëggee liggéey, amoo liggéey, CV boo déposé duñ la woo, ñëwal. Su fekkee da nga am sa entreprise bëgg koo samp mu doon ci entreprise yi ñuy dégg, ñëwal. Su fekkee da nga nekk bitim réew, amuloo këyit, ñëwal. Su fekkee amuloo liggéey, ñëwal. Boo jubawul ak sa jëkkër, ñëwal. Soo amul doom, ñëwal. Soo AVC, ñëwal. Impuissance sexuelle, Reen bi fii lañ koy daggee.
ñëwal.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Ndeysaan.
Ndax yaa ngi may dégg?
Macha Allah.
Fii la jàngoro yi di fajoo.
Waaw, dëgg la.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi, fii ci Almadi 2.
Adresse baa ngi noonu.
Fii ci Almadi 2.
Titre foncier.
Fii la jàngoro yi di fajoo. Ndax dégg nga ma?
Nga laal de titre foncier.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ba tax na.
Léewoo.
Ma di leen waxal ni leen, wax waxaat du bëri wax. Da nga yeesal la nga waxoon. Taalibe Cheikh na nee na képp ku soxla mbirum seet, mbirum ñaan Yàlla ci lu mu mënti doon, ci kaw lu ma mën ak loo xamante ni am naa ci fit, soo ñëwee ma defal la ko.
Macha Allah.
Barke Cheikh na Cheikh Saad.
Macha Allah.
Bi ci topp mooy may ñaanal répp réew mi yëpp jàmm.
Jàmm.
Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na Yàlla seral réew mi. Fi mu toll nii, ku tiitut ku ne doo nit. Réew mi dafa jara tiit. Ndax yaa ngi may dégg? Soo ko waxee na ñu ni waxati na. Waaye réew mi dafa jara tiit. Waaye képp koo xam ne borom xel bu xol mu sell nga, del génne sarax. Te yéene ñëpp jàmm. Ndax Yàlla sédd la ci jàmm ji. Ouzin, est-ce que xam nga boo yéenewul nit jàmm doo am jàmm?
Doo am jàmm.
Moom day am jàmm. Foo ko gisee moom muy am jàmm, yow doo am jàmm, sa xol du naqari. Fekk jàmm ñàkk jàmm ja nga ko yéene woon la la Yàlla xëpp, jël sa jàmm jox la ko.
Fekk yow yaay am jàmm, ñoom duñu am jàmm.
Yow yaay am jàmm, ñoom duñu am jàmm. Loolu moo tax Waaw, man maa ngi am jàmm.
maa ngi am jàmm, ñoom ñoo. Xanaa challenge la.
Barke Cheikh Cheikh Saad, man maa ngi am jàmm, ñoom ñoo amul jàmm. Xam nga tax amuñu jàmm? Man maa ngi am jàmm, ñoom ñoo amul jàmm. Xam nga tax ñoom amuñu jàmm? Dañoo yéenewul nit lu baax. Gis nga, avancement Yàlla moo ko yor, Yàlla moo ko joxe. Thione Seck ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, Yàlla lalal ko ca leeram ya. Neewoon na wërsëg bu dee ñëw, bu mu fàllee koy ñoddi, waaye bu xasee bay dem ceenu bato mënu koo téye. Kon nañ ci def loo xamante ni wërsëg wa du dem. Xam nga lu ñu ciy def? Ñu yéene ñëpp jàmm, defal ci suñuy bokk, defal ci néew gi doole ak miskin yi. Ndax yaa ngi may dégg? Ku ñëw ci yow, bul profitoo ci moom. Man nee naa la Europe ak Sénégal laa yemale. Man duma fayeeku liggéey. Képp ku ñëw ci man, xoolal, lenn laay def muy jaay garab. Déggoo ma de? Jaay garab laay def. Mais muy wàllum ñaan, say sarax rek ma génnee la say sarax, ñaanal la ba Yàlla def li nga bëgg nga am ko. Waaye dama leen di xamal ni leen xambu yu bees tàq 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 laa sanc fii. Ku fi njëkk a sangu ku ne sa aajo faju.
Macha Allah.
Ku fi mujjee sangu it sa aajo fa. Te ñaanuma Yàlla kenn mujj fee sangu, ndax man maa ngi am jàmm de. Gudd fan laay ñaan. Ñoom ñoo amul jàmm. Wasalaam, ba beneen yoon.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا